Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp koo xamante ni doomu aadama nga te soqee ko ci suñu maam Aadam. Maa ngi leen di nuyu ci yërmande. Maa ngi leen di nuyu ci jaamu Yàlla, ci jaami Yàlla yi. Maa ngi leen di nuyoo ci dëkk bu sori. Da ngay jóge Mbuur, ñëw ba campement Ngexox, daw ci rang-rang bi, wàcc ko, dugg ci biir àll bi, daw ay kilomètres yu bari ba yegsi ci dëkk bi. Dëkk baa ngi tudd Tàngis. Fii ci Tàngis, wax dëgg fa Yàlla, soxna si nga xam ni moom laa toogal, Yàlla may na ko mu mucc ci jàmm. Am na ñaari doom, muy ñaari seex. Seex yi mu am, keroog ba ñuy judd, jaaruñu voie normale. Ndax lan? Wéradi gi nga xamante ni yaramam attanul ngir xale yi jaar voie normale. Mu boole kook ay metit, sonn lool. Borom këram daw naa daw a daw ba xamatul fan la jëm. Waaye yaayam ji nga xamante ni tey moo fi nekk, nekkal ko fi, moom it ay bëtam neexul. Waaye mu ni ma, kër gi metti na de. Ma ni ko déet waay yaay. Mu ni ma kër gi metti na lool. Luñ la wax ak luñ la waxul, kër gi metti na. Loo leen mën ci dimbali ñu te Yàlla rekk tax. Waxuma la sax ñun lu ñu lekk, waaye moom jëmmam ji wér rekk ngir mu mën a uuf njabootam gi, moom la ñuy sàkku ci yéen. Nii mu toogee, toog na ci metit. Nii mu toogee uuf ñaari doomam, toog na lool ci sonn. Naam dañ ko césarienne, wéragul, waaye mi ngi sàkku ndimbal ngir ñu jàppale ko te Yàlla rekk tax. Mu ngi sàkku ci képp koo xamante ni defkatu lu baax nga. Mi ngi sàkku ci képp koo xamante ni mës ngaa tegu ca taabal ja, mucc ci jàmm. Mu ngi sàkku ci képp koo xamante ni yàgg ngaa uttu tànk, waaye Yàlla dénku la ko. Nee na kay ngeen jàppale ko. Tey xool leen ko, mënalul boppam lu bari, mënalul bopp, mënalul ay doomam lu bari, waaye Yàlla dénk na ko ñaari seex, mu uuf leen ci kawam, taf leen ci xolam, di sàkku meew ak couche, ndax moom mii toog, xam ngeen ni mënul nàmpal xale yi, ndax amul meew, ween yi amul soow, mu nekk ci jaxle. Maa ngi lay ñaan ci barkeb weeru koor gu sell gii, te Yàlla rekk tax, lépp loo mën ci dimbali ko, nanga ko dimbali. Képp ku mën a jaayanteeg Yàlla ab dund ngir dundal leen ko ci njaboot gi, baax na lool nga jox sa moroomum jàmm mu lekk te Yàlla rekk tax. Dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko, waaye maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bi te Yàlla tax. Maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bi ngir ñu taxawu soxna si, jàppale ko te Yàlla rekk tax, ba mu toog bis di sant Yàlla sunu borom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla sunu borom def. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Ndeye Ndiaye.
Soxna Ndeye, looy jooy?
Sama kër gi ma jooy bari na. Damaa feebar te sama jëkkër amul doole. Man dong maa nekk ak moom ak yaayam ci kër gi. Maa ngi nii ma opéré, boole ko feebar, aw ma meew. Li ma lekk sax des fois daf may de par yenn saay. Bëggoon ko ñu dimbale rek te Yàlla rek tax.
Fi mu toll nii, ndax xale yi bi ñu juddoog léegi tey lañ am ñaata fan? Tey la xale yi am 15 fan Suba la ñuy am 15 fan biñ ganee àdduna ak léegi. Ndax mën nga ñoo dikkal jafe-jafe ak coono yu metti yi nga daj ci césarienne bi ak bi nga jotee am tout tànk?
Man kay moom coono bari na rek seen Yàlla, am naa ci coono de. Depuis bi ma ëmbee ba tey ci laa am coono problème ba tey ak ñoom. Depuis bi ma ëmbee ba tey moom wax dëgg si ne Yàlla moom damaa am jafe-jafe ak ñoom. Wéruma ci ba nuñ juddoo nii. Naa ngi nii wéruma wax dëgg. Dama feebar ak ñoom.
Lan moo la dal?
Pare opéré bi ñëw gan maa sonal. Loolu moo tax.
Kon biñ la césarienne ak léegi ba léegi yaa ngi ci ay jafe-jafe?
Ba tey waaw.
Lan nga yëg ci ay métit?
Man kay li ma yëg ci métit bari na, sama yaram ñëpp ay metti, am problème bi waaw, yaram yi metti. Booy seetaan man daal moom mooy loolu.
Ndeysaan, duñu continuer di ko wax loolu bari. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati. Nee na bi mu ëmbee, ndeysaan, nee na bi mu ëmbee, ndeysaan, nee na bi mu ëmbee, bi mu ëmbee, ndeysaan. Gannaaw na nga def?
Maa ngi fi chef, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Tur bi Adama la, Adama Diouf.
Adama Diouf. Soxna si toog sa lan la?
Sama soxna la, sama soxna la.
Dama gis nga jekki-jekki rek sa yaram daw, saa boo ko xoolee sa yaram daw.
Sama xol moo yëg foo xamante nii, xam nga lu gën a métti. Nga nekk ak nit, nekk ak góor, nekk ku la jàppale, ku la muñal. Mu am jafe-jafe bii, maa ngi def li ma man, manuma lépp, wérul. Bon, ma jaaxle, mais dama naa ci boole gëm Yàlla, mais daal wax dëgg Yàlla, bon, bëgguma woon mu mel nii daal, bëgguma ko woon, aw ma woon yéene mel nii, mais instant mënuma dara quoi.
Lu tax bi ko feebar bi dalee ak léegi ak mboolem natt yi nga xam ne dal na ci kawam, lan moo tax bàyyiwoo ko fi nga dem uti beneen jabar?
Non, mënuma ko, mënuma ko. Moom li ma woon, man du ma takk keneen, moom lay nekkal. Lu métti métti dinaa ko affronter ak moom waaw.
Lu métti métti, lan ngay, yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci wàllu tout tànk yi ak wéram moom ci boppam?
Waaw, man ak chef, boo bëggee dëgg-dëgg, man lu ma gën a am, lu ma gën a yitteel mooy wéram, parce que dañu ma kaa jox bàyyi kook man. Waroon na ñibbi, waroon na dem seen dëkk sax, mais bu yàgg, mais loolu yëpp maa ngi ko ñaan ñu may ma ko. Wax dëgg Yàlla ma nekk fekk moom, mais affaire yi fu mu tey dafa dem ba après dama bëgg dépasser. Parce que lu ma bëgg ci moom pratiquement du ma mën lépp. Te état bi dafa laaj dund dëgg sax. Sama copain bi taxaw dem dafa ñëw xool ko moom, mu def xam ne carrément kii wérut. Ma ne ko ah, ñoo gisandoo, mais amoo ci pexe. Man manuma gën a liggéey parce que aussi comme meeb lu ma vision, man sama vision dafa am problème. Voilà, damay garder fii benn tool lay garder. Voilà, toolu kii bi nekk fii lañ ma jox, moom lay garder, voilà.
Nan ngeen di def ci wàllu dund bi?
Ah waaw, dund moom comme dund rek, comme dund rek. Man lépp lu ma am, ah, ma jox ko mère bi tam bu amee, ah, joxe. Noonu lañ fi nekkee.
Jafe-jafe yi nga xamante ni moom la bébé yi di jànkonteel, yan jafe-jafe la?
Waaw, bébé yi moom pratiquement boo seetee, bon, lu ma gën a tax, lu ma gën a buus ñoom mooy lu leen dundal. Seen dund daal man aussi bokk na ci lu ma gën a yitteel, parce que bébé la ñu mënaguñu dara, seen yaay amul soow. Bon, damay mujj obligé, am na sax meew, ay meew lay mujj dem jënd, ay meewu 100 franc bitig ba ñëw leen defal ci biberon ñu naan.
Dégguma de, ay meew?
Ay meew 100 franc.
Ay meew 100 franc ngay jënd di ko jox bébé?
Pratiquement, parce que aw ma xaalis, mais sinon kon duñu naan meew boobu. Mais
ndax meew boobu, ay meewu 100 franc baax na ci ñoom?
Ah waaw, mais aw ma xaalis sax, xam nga ñu fi ñu dund, seen yaay amul soow. Bi mën lekk ceeb wala cere waxtuñ ko, mais mën ñu ko lekk, mën ñu aussi mën ñu dëkk ndox naan ndox, waaye ko ñu ndox maa ngi nii.
Ndeysaan, mu nekk loo xamante ni lu méttee métti la. Maa ngi woote wallu te Yàlla rekk tax. Baay bu goree ngi nii toog jege soxnaam, baay bu goree ngi nii toog di épaulé soxnaam ngir taxawu ko, waaye amul doole. Te leer na ma leerug Yàlla ni moom mii toog tey, su ko Yàlla dénkoon lu mu taxawoo soxnaam si, Kon wallaay benn réseaux sociaux du ci jot. Waaye nan lay def? Tiim soxnaam mënul ci dara. Dem na bay jënd ay meewu 100 francs ngir dundalee ko ay doomam. Ana kan mooy wallu moominu Yàlla yi nga xam ni ñi ngi soog a gane àdduna? Ana kan moo leen di wallu ci couche? Ana kan moo leen di wallu ci meew? Ana kan moo leen di wallu ci lépp loo xamante ni jumtuwaay la boo xamante ni xale dana ko yittewoo? Maa ngi leen di ñaan ngeen ñëw dimbali soxna si te Yàlla rekk tax. Dañ ko césarienne, mu wére di lool, yaram bi wére di lool. Dégg ngeen ko ni ko borom këram waxee. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen jàppale ko te Yàlla rekk tax. Ginnaaw si dégg nga kàddu yi sa borom kër yëkkati, wax dëgg Yàlla mu nekk kàddu yu daw yaram te metti, nga gën a nekk nag ci ay jafe-jafe ndax moom nga yaakaar ci sa wàllu dund ak wér-gu yaram. Buñ demee ba moom mu tiim la tuur ay ronkoñam, mooy wane ni jaaxle na, te jaaxle googu yal na Yàlla sama borom dikk ci lu mu gën a gaaw. Xale yi nan la ñuy def pour dund?
Xale yi de xanaa yéen a ci mën a jàpp rek ñu mën dund waaw.
Ndax xale yi am nañ meew?
Déedéet.
Ban meew la ñuy dundee?
Meew 100 francs bi xanaa moom lañ leen di jëndal.
Ndeysaan.
Waaw, meew 100 francs.
Ndeysaan. Couche nag?
Man mi li ma lekk sax aw ma ko ndax seen papa ñàkk yor xaalis.
Allahu akbar.
Waaw, maa ngi nii.
Allahu akbar. Couche nag xale yi am nañ?
Déedéet, amuñu couche.
Kon loo leen di couche?
Xale yi maa leen xale yi da xanaa pareen saay ma seen papa yoree 100 francs jox leen, dem jëndal leen 200, ma jëndal leen ñaari couche.
Bu seen papa yorul 200 yu mu leen jëndalee couche, nooy def ba am couche?
Xanaa ma jël kii laytaay ma ngemb.
Ndax tey jii nii couche nañ leen?
Déedéet.
Jaañ ñu xool loolu, nee na tey jii xale yi couche ñu leen. Xam ngeen ni metti na lool ba ci kanamu Yàlla, metti na ba ci kanamu Yàlla. Ana jaamukatu Yàlla yi, ana defkatu lu baax yi? Da doon am tut tànk, am ñaari seex, waaye ñàkk ak mettitu yaramam moo tax ñu mujj ko césarienne ba léegi wérul. Mu ngi boole ay mettit yu bare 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 bare, mettitu xol, mettitu yaram, waaye mettitu jëmmam, boole ci mettitu tiim ay doomam, mënu leen sax nàmpal, boole ci mettitu bu ñu waree naan meew. Li muy def rekk mooy borom këram bu yoree 20 wala 40 dërëm daw ca boutique ba jëndal leen ko meew, bu léeg-léeg mu jëndal leen couche. Amuñu ay biberon. Maa ngi woote ay waay, kaay leen ngeen dimbali soxna si te Yàlla tax. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla? Sama oto ngi nii taxaw, fépp fu ma waay woo ci Sénégal ni ma am naa fa couche, danaa daw jëli ko. Fépp fu ma waay woo ci Sénégal ni ma am naa fa meew, dinaa daw jëli ko. Waaye fépp fu ma waay woo ni ma am naa fa dund, danaa daw jëli ko. Kay leen ngeen wàllu soxna si, dafa soxla une meilleure prise en charge ngir lan? Wàllu taxawu ko ci wàllu wér gu yaramam, ndax moom bu wérul du mën a yor ay doomam, bu wérul du mënal ay doomam dara. Loolee tax rakkam ki nga xamante ni moo di rakku borom këram, ndeysaan, moo koy jàppale, am ci moom yéene, am ci moom yërmande. Bu sañoon kër gi ñëpp, buñ sañoon lii ko dal du ko dal. Lim fi sëy moo rafet, waaye am na nu mu fi doon sëyee. Bu ko lii dalee dañ koy gaaw a génne kër gi, seen yoon du nekk ci moom. Kon fu waay nekk di fa sëy, na góor-góorlu te xam ni bis bu neex dana jeex, waaye bis yu metti yi dana ñëw. Su boobaa nag boo fa deful woon lu tax ñu téye la, su boobaa lu la fa dal da nga ko wéetoo yow ci sa wàllu bopp. Nañuy bàyyante xel te Yàlla rek tax. Lu waaye mën ci partager vidéo bi na ko def te yaatal ko te Yàlla rek tax. Maa ngi sant bu baax ki nga xam ni moom moo di Fatou Lo, madame Wade. Woo ma bis rek ni ma pap, ma ni ko waaw, mu ni ma dama am yéene ci bébé Moussa, moom mi nga xamante ni bi muy juddu ci la way juróom génn àdduna. Mu ni ma pap am naa ay couche. Mu ni ma pap am naa ay couche, ndax bébé Moussa soxla na ay couche? Ma ne ko soxla na ay couche kay. Mu ni ma boo ñëwee dinaa may bébé Moussa ay couche. Ma ne ko bu dee da nga ciy faral di am.
Am naa ñu ko soxla, am naa ñoo xamante ni jaaxle nañ lool, kon nan ko jàppale. Moom soxna si daal di yëkkati ay couche jox ma, ma fa indil ki nga xamante ni mooy soxna si nga xam ni day jënd ay couche yi 20 di ko couche ay doomam. Teggil nañ ko tey kuusee doomam ay musuwaar ak i laytaay, teggil nañ ko tey kuuse doomam ay laytaay, fas yéene ko jébbal couche yi ngir ni ko ñoo ngi daw uti lu nu am, dinañ gaaw gaaw andi ko. Nga bokk, ñu ngi lay ñaan yàlla na nga bokk ci ñuy njëkk a tàbbal seen ñaq ci soxna si, ci lépp lu jëm ci couche ak meew ak ndox bu xale yi dundee, te Yàlla rekk a tax.
Li ma bëgg a wax, man ne kii si soxnaam si seex, moom mi jur seex yi, moom seex la. Waaw, man mii di yaayam am naa ñaari yoon, ñaari yoon laa seex. Waaw, waaye nag Yàlla ak Yonent bi Sëriñ Tuuba bàyyiwul jaam. Yàlla rek laa yaakaar ak Yonent bi Sëriñ Tuuba ak jullitu Yàlla yi. Fii ma toog di wax, maa yaayam, man danga maa ne ci kër gi, wiruma, samay bët mënuñoo gis. Kon xam nga kooku moo nga ak jafe-jafe. Waaw, maak moom kese, ñun ñaar kese fi nekke, te man wiruma. Ku amul bët mënul dara, mënula dem, mënula def. Waaw, moom moo ne fii nag jafe-jafe.
Jafe-jafe ngeen di dund si fii ci biir kër gi?
Jafe-jafe ñàkk bi mu wax rek, ñàkk bi rek a fi ne. Dëgg Yàlla, moom mi góor moo war a am, amul. Man mi yaayam mënuma, waaw, wiruma. Kon ñàkk am na fi. Yàlla rek a tax. Fu jullit man di nekk nga gis nu, nang ñu dimbali rek te Yàlla rek a tax. Yaakaar nañu Yàlla, waaye yaakaar nañu jullitu Yàlla yi. Ku mënul ku ne danga yaakaar ki la mën a mënal. Waaw, loolu rek la.